Sos moo ko créé ci acte 3 de la décentralisation. Ñu fal ay président conseil départemental yoo xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo. Donc ñoom nag def saa yu jotee rek ñu woote def bilan ci li ñu liggéey ci at mi, ci acquis yi, mais également xool fan la ñu jëm ci département yi. Gis ngeen ko, dégg ngeen ko tamit, ñun ñëpp élus yi fi toog yëpp reconnaître nañu effort bi président Macky Sall def pour jàppale département yi, jàppale collectivité territoriales yi. Gis ngeen ni 2012 bi mu ñëwee dafa fekk fonds de dotation yi nekk ci 10 milliards ak 6. Tey jii yóbbu na ko ba ci at mi passé, di at mi ñu nekk di 2021, yóbbu na ko ba 20 milliards ak 7. Fonds d'équipement yi muy jox collectivité territoriales yi, mi ngi ko fekkoon ci 12 milliards ak genn wàll, yóbbu na ko ci 2021 ci 30 milliards ak 3, sans compter li ñuy wax xorom si. Xorom si mooy sel. Sel mooy contribution économique locale, nga xam ni communes yi daan am daawul am patente sax, léegi dañ koy jot, ak yeneen xeetu jàppale muy ristourne ak PACASEN bi nga xam ni 100 milliards ak 30 la, moo xam ñu jagleel ko 100 collectivité territoriale ak 23, ay commune lañu, di leen ci jàppale ci 5 at. PACASEN rural bi wax nañ ci loolu nag, ñoom xaar nañ ko bu baax a baax département yi, ndax ci 300 milliards ak 52 bi nga xam ne mooy PACASEN rural te war a ñëw, 50 milliards ak 2 yi moom pour département yi la. Donc loolu également ñu ngi ciy liggéey. Fiscalité département wax nañ ci, ndax département mënul doon rek loo xam ni li muy doxalee état moo ko koy jox, muy dotation yi. Léegi dañu jàpp ni jot na nag pour que département yi am fiscalité propre. Loolu président Macky Sall jox na ci ndigal ci bi muy présider journée nationale de la décentralisation ba le passé, ci ñu liggéey ci. Liggéey nañ ci nag, ministère des finances liggéey na ci ak ñun, te xam naa ni balaa yàgg loolu dina ñëw. May jeexal rek di gërëm président Adama Diouf encore une fois ci taxawaayam, ci engagement am ci lépp lu laal décentralisation, ak ni mu nga xamante ni moom la yore kuréel gi nga xam ni ñi ko seq nag ay kàngam yu baree ngi ci nag. Loolu moom lu ko ñu reconnaître ko.